Mor Thiam yegg si na, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Haaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziar.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haaj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek di jàngal jullit bi mu mën a am tuyaaba lu toll ci milliards yi tuyaaba ak genn wàll ci lu matul une minute, mu mën ci am milliardu tuyaaba ak genn wàll, doog a xëy nag naan kafeem, doxi doxi yitteem pour am dépense. Te loolu yomb na, mooy nga ñaanal jullit ñépp njëggal ak yërmande. Su ko defee jullit bu nekk par personne, Yàlla dala ci bindal tuyaaba par personne, def ko ci sa compte. Mooy nga wax: "Allahumma agfir lil muminina wal muminaati wal muslimina wal muslimaati al ahyaai minhum wal amwaati." Ñetti baat rek la: "Allahumma agfir lil muminina wal muminaati wal muslimina wal muslimaati al ahyaai minhum wal amwaati." Lii ngay wax rek, Yàlla bindal la nombre de musulmans yi am ci kaw suuf. Xaaj Babacar, kenn ku ci nekk Yàlla bindal la ca benn tuyaaba ci boppam, nga làq ko ba noppi naan sa café, doog a xëy dem liggéey. Loolu ku nekk mën na ko am tuyaaba pour bu ëllëgee kenn du taxaw ca bis ba, Xaaj Babacar.
Jaajëf oustaz.